Consort googu, mais doo ko gis moom, parce que loolu da ko mës di xeex, ànd naa ci.
Kon mbokk yi, xarit yi, gis ngeen ba tey yéen a ngi ci Lawel Média TV. Macha Allah, gis ngeen tey ki nga xamante ni moom lañ fi dalal tey, muy Yaba Dieng, nekk adjoint au maire Djiddah Thiaroye Kaw, bokk ci fi nga xamante ni moom mooy ñàkk jariñu ak Benno Bokk Yaakaar. Mais mbokk yi, dañuy dugg nag ci politique, parce que yaar naa comme ni ñu ko waxee nag, si actualité nag la ñuy dugg, ndaxte gis nañ actuellement ni li nga xamante ne moom moo xew si Sénégal, mu nekk loo xamante ni lu doy doy waar la. Nan nga gisee liste Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni Dañ ko waroon rejeté?
Dara doyu fi waar. Sa waay.
Conseil constitutionnel.
Xanaa déggoo li ma la, dara doyu fi waar.
Loolu nan nga ko gisee?
Non, dara doyul waar.
Est-ce que li xew nii si histoire Sénégal Mës na fi xew?
Dara xewu fi. Dara xewu fi. Politique lañ nekk rek. Gis nga ku gémmiñam di naaj du wax jàmm. Opposition bi duñ mënuñu wax jàmm. Ay liste bi dañ ko war a dañu aayul.
Mais Est-ce que lii mës na exister si histoire du Sénégal?
Dañoo demul xoole ji. Dara fii loo fi gis musul am bu njëkk ba léegi la commencé di am. Taal yi ñuy taal nii muy metti nii ci dëkk bi te léegi la gën a yokk. Musul am moor yi am moom. Mus nga gis moor yi am nii? Amoon na 14 ci benn jour, musul am. Lan moo ko waral? Damay dégg nit ñi di wax naan non, du Ousmane Sonko wala, mais moom la, c'est lui, moom la.
Ousmane Sonko la wala askan bi ñoom ñoo sonn génnal seen bopp?
Attends, xam nga moo woote? Kan moo woote? Waxal, kan moo woote?
Benno Bokk, Yewwi Askan bi ñoo woote.
Déedéet, Yewwi Askan 14 morts bi laa la wax. Kan moo woote? Kan moo woote woon?
Mais.
Kan moo woote woon? Ba léegi waxoo ma kan moo woote woon. Kenn wootewul.
Mais Ousmane Mais bu ñu xoolee, Ousmane Sonko moo rey wala ñeneen ñoo rey?
Nee ma kenn wootewul. Non, attends, da nga ma naan kenn wootewul ba pare.
Mais Ousmane Sonko
Wala nga ne ma Ousmane Sonko moo woote.
Non, même bu wootee, mais du Ousmane Sonko moo rey.
Ankay, xam nga lu tax ma wax la mooy rey? Su demoon wuy ji rek, kenn du ko topp, kenn du ñëw. Mais dafa topp ci télé yi di wax pour nit ñi ñëwul. Léegi buñ ñëwee ba ñu rey leen, kan la? Ousmane Sonko ci la bokk.
Mais Ousmane Sonko dem na wuyu ji.
Moom ci la bokk, ci la mooy première. Ousmane Sonko mooy première. Man maa ko mooy première, moom lañ njëkk a war a téye. Man su ma doon président, Ousmane Sonko ngi ci biir kaso bi. Wallahi al azim.
Sénégal fi ñu toll nii, kan moo sañ a jàpp
Barke alxuraan, ñeme nañ ko. Sa waay, dara du fi tëb. Fii Sénégal la.
Non.
Gis nañ fi Ablaye Wade, moo gën a garaaw fii, moo ñu formé ñun ñiy toog.
Non, kan moo am fitu ne da ngay tëj Ousmane Sonko wax juñ toll?
Loolu xam nga non attends, xam nga Xam nga dañ ne la kaay wuyu si, kaay wuyu si ma, mooy ñàkk de respect suñu constitution wu Sénégal benn, suñu justice su Sénégal respecté woo ko, parce que mënuñu la wax kaay wuy ji te ñuy woo say morom ñuy dem di wuy ji, nga bëgg a jaar ak nit ñi foo xamante ne ni tey boo fa jaaree, mais attention, mais da ngay yàq lu bëri.
Et puis tëj lu mu def ba nga koy tëj, def lan tëj ko? Mais Ousmane Sonko député la, du da ngay ñëw rek yóbbu ko noonu.
Ousmane Sonko bi bu dee député lan la?
Am na fu ñu war a jaar pour jàpp ko.
Jaaruñu fa. Il faut nga dem. Non, dafa am lu la constitution bi wax. Dafa am foo xamante ne boo ci eggee, woowuñu ko pour jàpp nit. Dafa ñëw porter la plainte, tuumaal la, nga ne dañ maa tuumaal ci li nga wax. Kenn tuumaalu ma ko, moo ma ko def. Am nañ droit woo la pour def la enquête, yow la wala du yow. Su dee dañu war a xool nañu rapport bu xam ne yow la, ci la ñuy yóbboo assemblée pour wàcce sa kiiraay, ñu jéem a xool nan la ñuy def nga dem wuy ji. Da ngeen foog ne député député la, waruñu ko woo, waruñu ko plainte. Non, attends, dañ ko war a plainte, dañ ko war a woo mu dem wuy ji.
Pourtant Pourtant rakku président taxaw na fi, man ku ma woo du ma wuy ji parce que ministre la.
Tey jii.
Pour lu tax ñu ñëw ñu jël ko yóbbu ko?
Kooku
Rakku jabaru président taxaw na publiquement, ñëpp di ko déglu, mu ne man ku ma woo du ma wuy ji.
Ku ma woo du ma wuy ji.
Effectivement, ñëpp
Buñ ko woo, bu bañee wuy ji, ñu jëli ko.
Kan moo ko sañee jëli?
Ma ne bëri na fii, jëli nañ fi ku ne.
Non, Mansour Faye kan moo am fitu Sénégal ñëw Kan non.
Mansour Faye Mansour Faye du dara. Fii benn nit moo fiy dara.
Non, déet.
Kenn moo fiy dara, Macky Sall.
Non, mais Mansour Faye taxaw na publiquement ne kenn sañu ko jël si parce que moom ministre la.
Non, attends, ma wax la, ci état Sénégal. Ma ne su defee dara lu tax Mansour, boo defee li tax ñu lay jël si, dañ lay jël si. Mansour Faye, boo defee dara, amul jabaru président mooy sama rakk wala mooy sama mag, amul, dañ lay jël si. Dañ lay jël si yóbbu la.
Monsieur Dieng, yaar nga ni.
Ma ne
Sénégal fi mu toll nii am na ko am fit jëli Mansour ki jëli ki nga xamante ne moom mooy.
Déggoo li ma wax? Nee naa la bu mais bu génnee, bu defee lu dul yoon, dañ koy jëli. Fi mu toll nii dañ ko dimbali nii sax.
Mais su
Mais tey Boroon bu génnoon, Macky Sall ku aay la ci politique, dinaa la ko wax tey. Sénégal fii, à part Abdoulaye Wade, Macky Sall la. Tey xoolal démb, bërki démb.
Macky Sall nu mu aayee ci politique?
Ma ne Waaw, maa ngi ñëw, parce que tey Sonko bu génnoon, yoon may na ko ñu jàpp ko. Ana ay moroomam yi génnoon? Ana DJ boobu nekk maire Guédiawaye, DJ bi, kooku dafa génn ñu jàpp ko, anamu?
Mais ci loi Mais ci loi
Dafa war a jàll. Xam nga bàyyeeguñ ko ba léegi, loi bi moo wax loolu.
Mais ci loi am na fu ñu waxee nit ki dañ koy tëj ci biir këram, tëj ko ci koñam. Amul droit julli juma, amul droit génn ay famille.
Non, tëjuñu ko de. Non, tëjuñu Parce que xam nga lu tax? Parce que ñoom ñoo bindoon. Xam nga tey boo demee di bëgg a def marche, dafa am fooy jaar, ñi koy signé. Actuellement nee ngeen Ousmane Sonko mooy moom mooy ndëmba wanu opposition bi, du loolu la ñu wax ci Sénégal?
Mais moo am sax.
Voilà, ok. Léegi su fekkente ne dañu war a bind pour dem déposer ji lettre marche préfecture, dafa am ñu koy signé. Déthié ci la bokk, su ma jumul Barthélémy Dias ci la bokk, Ousmane Sonko da ciy bokk, Khalifa Sall mën na ci bokk. Léegi su fekkente ne ba ngeen ñëwee ñu ne mayuñu leen marche, dafa am lu ñuy wax, dañ leen naan mayuñu leen ngeen génn. Yoon nee na bis boo leen génnee, lépp lu ci xew yéen la. Non, loolu moo am. Loolu moo am.
Mais pourquoi
Xañ na peut-être sénégalais, xam nga sénégalais yi.
Mais pourquoi 2012 président Macky Sall bi ñu Ablaye Wade bi ñu interdit.
Waa, xaaral ma ñëw. Léegi nag ñun bëgguñu Xam nga fan laay wax?
Moom mu dem Mu dem taxaw ma day marche.
Dama lay wax. Ma ne xaaral ma wax la, après ñu dugg foofu. Dama lay wax bii ba pare. Dama ne Ousmane Sonko bu génnoon ñu jàpp ko, yéen sénégalais yi, sénégalais yi yenn ñi dinañ ne waaw, lii lañ bëggoon, mi ngi nii, jàpp nañ ko, nangam nangam nangam. Mais Yàlla dimbali nañu ba ñu ne bu Ousmane Sonko bu génnee, ba génnee bëgg a dem fenn, na fekk ñu baaree foofu ba du dem, ndax moom mooy ndëmba wanu gars yi. Boo ko jàppee Sénégal, nit ñi commencé waat sonal ñu, te am na leneen lu ñu bëgg a def, nañ ko bàyyi léegi. Du mu ngi nii di doxee di dem soxla ñi ñàkk fayda ba dem. Ousmane Sonko jël ay doomam yóbbu leen ñu dem jànge, yow nga topp benn ndam naan Sénégal Sénégal. Mais Séné am na lu koy faj, amul luy faj loolu ankay.
Lan moo koy faj?
Voilà, ma wax la li koy faj. Ousmane Sonko na xaar ba élection mu génn ñëw ñu dem voté ji, mu xool ba xam sénégalais yi ànd nañoo ak moom wala ànduñoo ak moom.
Mais da ngeen ko éliminé.
Non, déedéet, éliminé wuñu kenn.
Éliminé.
Ma ne ñaata yoon la élection? Ma ne dem na fi élection. Ousmane Sonko dem nga fi élection, jël troisième, n'est-ce pas? Jël na troisième, c'est bien. Kon na jàpp ne xañ na naa toog léegi di calmer, di xool nan laay defaree waat sama bopp, nan laay defaree sama entourage, nan laay defaree suma parti pour jéem a jël première, jël Sénégal. Mais du ay sànni xeer wala ay sànni taal moo koy indi. Loolu amul, loolu amul.
Mais liste Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni tey Sénégalais yu bëri dañ ni liste boobu waru woon jàll, parce que bu ñu xoolee dafa ëpp.
Waaye Gars yi lu leen neex la ñuy wax.
Dafa ëpp.
Demal nga xool liste bi, liste bi génn na, kenn waxatul waxu liste de.
Non, mais liste dafa
Non, attends, dama lay xam nga léegi ñoom waxatuñu waxu liste. Waa coalition Taal ñoom waxatuñu waxu liste bi. Coalition Taal lan la ñuy wax? Xam nga lan moo gën a ñàkk jom? Ñan ñoo gën a ñàkk jom? Nga ñëw téye sénégalais yépp taxaw, ñu jox leen pour ngeen wax, ngay xas ay nit, amoo lenn looy wax population bi ñëw lu dul Macky Sall nangam, saaga fii, wax lu ñaaw fii, amul importance. Su bañ ñëwee nañ leen wax ne ceeb bi mu yokkoo, ñun mën nañ ko yóbbu ci lii, diwlin bi ni mu yokkoo mën nañ ko wàññi ci lii. Xoolal li ma la wax. Loolu mooy ñun noonu lañ daan def. Maanaam bi ñuy xeex ak Ablaye Wade, dañuy toog ne ceeb bi mi ngi toll ci 10 000 francs, dinañ ko wàññi ñun bu ñu faloo, dinañ ko eggale mu wàcc ba ci 5000, wala dinañ ko wàññi ba mu egg ci 9000, wala dinañ ko wàññi ba mu egg ci lii. Mais ñoom bi sénégalais yi ñëwee, lu dul ay Macky Sall nii, ñii di ngand ngand lu te duñ dara. Sa waay duñ dara de.
Mais ñoom nee nañ élection du am Sénégal.
Non, mënuñu tere dara am. Gis naa fi ñu gënoon a dëgër coalition, ma wax la ko tey. Benno Siggil Sénégal moo gënoon a ko garaaw, coalition bu dëgër la amoon. Biñ nee duñ dem élection, demuñu élection 2007. Xeeda Yàlla demoon nañ.
Gëm ngeen élection dina am?
Mais Ablaye Wade dem na élection, te ki fi nekk mooy doomu Ablaye Wade nag. Noonu bu leen ko fàttee. Bu leen fàttee ne Macky Sall, Ablaye Wade moo fi taxaw Gis nga Sénégalais, xam nga fan la ñu waroon jaar? Képp ku bokk PDS, xam nga koo waroon àndal? Macky Sall. Boo seetaanee vidéo sa papa Ablaye Wade, ñun suñu maam, man sant naa Yàlla ba moom laa àndal, parce que dafa am lu mu wane woon.
Mais waa PDS nan lañu àndalee Macky Sall ak ñu def Karim Wade?
maa ngi ñëw. Xam nga, non, bàyyil Karim Wade. Karim Wade da ko Macky Sall da koo dimbali.
Macky Sall dafa dimbali Karim Wade.
Billaay, da koo dimbali. Su ko bàyyi woon fii sax, ñoom ñu lekk ko.
Ñan lekk ko?
Waa PDS yi ñoo koy coob. Kenn du nangu mu jiite la. Dañuy wax rek, day mujjee nekk fii di taxawaalu wala ñu rey ko. Maa la wax lii. Li ko Macky Sall téye, c'est bien. Ku xam politique dëgg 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 di nga xam ne booy bi dafa war a dem génn réew mi wala ñu téye ko, ñu téye ko. Ñen ñoo fi nekkoon? Ay ponkal doo nga fi nekkoon, maay jiite parti bi. Ablaye deewagul sax, ñu naan ñooy jiite parti bi. Tey ñooñu ñoo ko bàyyi dem ànd ak Ablaye Wade, ànd ak Macky Sall. Dama ne fii la Macky Sall toog, nekk fi directeur, ñu ne waat déet mu nekk ministre, ñu ne déet mu nekk ministre de l'Intérieur, ñu ne waat déet mu nekk premier ministre, ñu ne waat déet mu nekk ministre lan, président Assemblée nationale. Lan la Ablaye Wade waxoon ci Serigne Saliou ku tedd ki? Ñaanalal ma kii toog, man bëggoon naa sax mu wuutu ma ëllëg, moo ko wuutu.
Est-ce que Abdoulaye Wade wax jooju moo wax
Non, yéen a ngi koy seetaan, amul lu ñuy regretter.
Est-ce que regretté wu ko?
Xam nga sëriñ bi, xam nga sëriñ yi ñoom, moo wax la leen, ñoom ñoo téye Sénégal. Sëriñ si moo téye Sénégal, lu ñu ñaan dafay am. Dañoo ñaanal Macky Sall ndax Abdoulaye Wade la mu waxoon Fuuta sax taxaw na fa ne jeunesse bi roy leen ci Macky Sall. Macky Sall nekk fi loolu yëpp ba Yàlla jox ko réew mi. Abdoulaye Wade lépp lu mu defar, Macky Sall loxoom a ngi ci. Maa la ko wax, ku ko wedd dina ñëw.
Troisième mandat.
Ma ne lépp lu mu liggéey ci Sénégal. Projet yi ngay dégg. Maa ngi lay dimbali, projet yi ngay dégg ci Sénégal, kan moo ko liggéey? Abdoulaye Wade ngeen di wax.
Abdoulaye Wade.
Kan moo nekkoon premier ministre?
Bon, ñi nekk ay.
Ma ne ki nekkoon premier ministre la wax.